Corona am na, ñu ne ko ku ne amut, dañ naan la kaay wuyu. Mbay peex sax wuy ji woon na. Parce que la yow Sénégal ñu ne corona am na, nga ne amu fi ci sa gratuitement, doo wuy ji.
Wax ñu foo ko teg.
Ah waaw, tey boo xëyoon choléra amu fi, nga jékki-jékki ne choléra am na, duñ la woo ba nit ñi tiit. Cheikh Yérim bu toogoon daa ne choléra dafa am ci Sénégal, duñ ko woo.
Loolu rek ko waral.
Ah, parce que dañ ko war a woo, parce que diffusion fausse nouvelle la def. Waaye léegi choléra am, nga ñëw ne choléra amut, waruñu laa woo. Ah, léegi yow ñi ne la lii am na ci budget bi lu doy waar, premier ministre wax ko, nga jël sa initiative ne du dëgg. Mi ngi mel ne nga ne corona am na, nga ne amul, dañ lay woo laaj la foo ko teg. Man ku bëgg yoon laa, billaahi wallahi tallahi, bu ñu leen jaayoon doole ma ànd ak ñoom. Man ñaar du ma ci ànd ak Jomaay, du ma ci ànd ak Sonko, du ma ci ànd ak kenn, te ñoom xam nañ ko. Mooy man jaay doole nit, doomu aadama, wala jël alalu Sénégal, ku ko mën a def du ma ci ànd ak yow. Waaye jom Bougane liñ ko jàppe moo Cheikh Yérim lañ nekk, liñ ko jàppe c'est très normal ñu woo ko, parce que moo jël initiative bu boppam ne chiffres yi état bi joxe du dëgg. Comme si que rek ni ma la ko waxee, bu ñu ne woon état bu ne woon choléra daa am Sénégal, choléra am na Sénégal, jël leen seeni préservatif, ngeen waaj préserve seen bopp. Cheikh Yérim génn ne état bii day fen, choléra amu fi, dafay fanaan këram. Même chose ak lim def, dañ koo war a woo. Biñ ko woo nag, loolu li ci des nag problème mu procureur la. Bu fekkee procureur bi état la fi toogal, président Diomaye di ko manipuler ni mu ko bëggee, Cheikh Yérim buñ ko jàppee du rëcc, moo ko tey, moo la ko gën a xam. Wallahi bu doon Ismaïla Madior moo nekk premier ministre de la justice, ah Yérim di def ni ma doon def, di contre Macky Sall, di ci wax, di ko opposé wu, ñu jax ba na la ciix ba dóor la garde à vue, dootoo génn. Oui, léegi nag dem na, procureur déglu na ko, gis na ne lii soxlawul mu di ko jàllale, mu bàyyi ko, amul problème. Mais rupture la, parce que Yérim moom jàppoon na ne moom bu ko Jomaay jekkoo moom Rëbës la jëm. Pourtant jekko na ko ba def ko garde à vue, mais dafa dem ñibbi këram. Bougane Gueye, man damaa jàpp ne moom dafa bëggoon a dem, dafa bëgg a dem kaso. Waaw.
Ci naka?
Ah, booy wax def naa sama saak, damay dem, man xam naa ne dañ may tëj, nangam nangam. Loolu dafa am lu muy wane, mooy moom dafa jàpp ne comme ñoom Sonko ak waa Pastef dañ leen doon tëj, ñun buñ ñu tëjee danañ nekk président de la République. Loolu nag, ah, bu ko ci doonee dana ma jaaxal. Waaw, waaye ak loo mën a xam rek mooy Bougane, parce que li Yérim def la def, mooy dafa jël initiative am ne loolu amul. Kon li am war naa ñëw wax ko yoon moom, parce que dëkk tamit nag dafa am ci lu ñu war a tënku daal. L'islam xanaa xamoo ne boo nee yonent bi Yàlla yónniwu la, boo ko gëmee ba mu yàgg nga ne léegi bàyyi naa Yàlla gëm yónneetu la, dañ lay rey. Nangu ko, da lay rey. Mais réew ñu ne lii moo am ci réew bi, nga jël sa initiative ne loolu du dëgg, ba pare ne bu ma kenn woo, ku ma woo da nga maa jaay doole, luy loolu?
Commencé naa wax loolu.
Mais loolu léegi yow Bougane, jour bi mu nee day wax rek, jël na téléphone am mu ne.
Ñu jox ma document garde à vue bi.
Mi ngi nii, yow président de la yow premier ministre.
Lañ ma doon toppee di diffamation ak injure, ma xool kayit bi. mu ne France.
Mi ngi sama téléphone la. Xam nga léegi Sonko lay toppandoo, parce que Bougane moom daa teg Sonko défense rek. Xam nga ba Chris ñëwee, nu mu tuddati, ba Chris ñëwee Milan fekk kii di takk numéro 9 bi, nu mu tuddati, munta sol 9 bi, daa dem wuti 99 di ko sol. Waaye Bougane fii ne maanaam liste bi Sonko mooy numéro 1, léegi moom mënta doon numéro 1, mu dem jël ñaari 1 muy 11.
Loolu war a.
Waaw, moo tax mu nekk 11 bi. Sonko Bambey moo tax moom, Sonko Bambey moom daa woy dégg nga ci li muy def. Sonko original, Sonko.
Mooy numéro 1.
Sonko Dakar daa wax ne Macky Sall loo wax maa ngi koy dégg.
Sonko Bambey.
Sonko Bambey daat ne Macky Sall, yow Sonko loo wax mi ngi sama téléphone.
Après?
Catastrophe, maa ngi lay dégg wala maa ngi koy xam, loo wax maa ngi koy xam. Noo koy xamee? Loolu kenn mënu la cee woo parce que xam la rek. Waaye mi ngi sama téléphone, kooku dafay nekk loo xam ne tem dañ da nga naan kon xanaa dañ maa enregistré, xanaa ay micro daa nekk sama bureau.
Xanaa da nga maa def li ñuy wax kii nu mu tuddati, espionnage. Kon foofu rek déjà bu ci yoon sukkandiku woon moom mandat dépôt mu taxaw na. Dégg ak taxaw président de la république xuusmaa ñàpp nga. Wax naa ne président de la république ci fen la doon laaj réew mi, ñu jox ko ko ci fen, mu koy yor ciy fen. Yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne bu ñu ko ci toppoon topp rek ci Macky Sall, lu ko jege rek maanaam dem na kaso. Mais heureusement ministre de la justice bi fi nekk ko am fayda la. Jàpp naa ne amul benn ndigal buy jóge palais di ñëw ci moom lu dul lim gis ci liggéeyam rek lay def. Ndooy procureur tamit nit ku am éthique la, ku intègre la. Bu toogee ak nit du gis appartenance politique am, du gis ne kii Bougane la tudd, opposant la, su ma ko tëjee heure bi élection yi dina xaw a faible, du mën a campagne yi, waaye bu ma ko bàyyee dina gaaw def conférence de presse am ci bës, kon naa ko téye. Loolu politicien mooy xalaat loolu. Waaw, wala procureur bu sant Diop. Waaw. Waaw, wala procureur bu sant Diop. Mais procureur boo xam ne moom ci éthique rek nga nekk, sa yoon ci kuy politique ak ku politique ak ku war a am bës ak ku warta am bës, mais yaa gën a xam ñaar yii moom, ñaar yii moom mën naa koo waat. Bougane mën na maa waat ci Yàlla bu doon Jomaay rek diggante élection yii kenn du ko fi laal, parce que politiquement du lu baax ci moom. Mais ñee politique guñ. Ñoom Thierno Bocoum seen liste bii biñ ci recouré, bu doon Jomaay ak Sonko rek ak 99% ci yi may déggloo, yi may waxanteel ci Pastef, ñëpp dañ doon ñaan Bart bokk. Waaw, tey buñ ko éliminé woon lu metti waa Pastef lay doon, mais nag loolu yoon la. Donc man kon gisuma loo xam ne am na ci yoon fii ci Sénégal loo xam ne justice baa ngi koy def. Boo amee sax justice bi lu muy def ku ciy gaañu mooy ñun. Parce que da nga gis ñu ci profité, waaw jàppaate bi nangam nangam, te biñ leen bàyyee duñ ne ah wax dëgg Yàlla rupture am na Sénégal nag. Déedéet, dañ naan xiim. Waaw, gis nga ki ma fi tudd léegi. Fu ne dañ fay wër. Waaw, Sonko lu tax mu wax ne góor jigéen ba Jomaay bi mu demee fee taxaw, ñu ne mu ne dafa njëkk a def discours ne bàyyi leen ci Nations Unies, bàyyi leen di imposer réew yi Afrique yi ak réew yu néew doole yi, ngeen di leen imposer lu mel ne ay ngóor jigéen ak yooyu. Dem toogaat Luxembourg, seen président bi ñëw taxaw laaj ko ne ko mbirum góor jigéen, mu ne ko su ko sama peuple bëggee ah dama koy criminaliser. Li ma jaaxal nag mooy bi loolu amee wax ju leere noonu ak la mu taxaw wax ko ca kii ba, déggoo ko mel ne Mame Matar Gueye mu génn wax ci. Pourtant bu Sonko masaan wax mbirim lacc mu woote conférence de presse, déggoo Karim Xrum Xax mu génn wax ci. Te pourtant ñun ñiñ yoroon boo daawuñu nangoo wax yooyu ba mu leer. Ñun kiñ àndal dafa taxawoon ne moom day dindi, day criminaliser góor jigéen. Bi mu faloo ak léegi jéego yu ciy dox ci la nekk. Mais ñii dama lay wax, ñii nii ñoom Karim mii wallaahi bëgguñu criminaliser góor jigéen. Ah nu Jomaay di waxee ne lii sama peuple bu ko bëggee ma dindi ko, xam nga lu mu wax? Non, lu tax mu naan peuple bi? Yow juge, ab juge daa mas a toog di àtte nit te du wax au nom de peuple Sénégal. Jomaay daa man dara ci peuple bi kay mooy bëgg mu def ko. Amul lu muy defal boppam moom. Peuple bi rek, président de la république du wax sama lii dama koy def, peuple bi la ñuy def nangam. Kàddu peuple bi la yor. Dégg gis nga fenn fu Karim taxawee ne merci président. Dégg nga ñii di wax affaire góor jigéen, ñoom marché góor jigéen lañ yor. Bëggun ku ko dagan criminaliser, dañoo bëgg mu nefi ñi ciy mbépp mbéppi. Bu Sonko nee c'est tolérant Sénégal, ñu ne lu tax muy wax toléré góor jigéen, toléré wuñ ko. Te yow mii taxaw naan musóoru naan góor jigéen kenn toléré ko, bu ñu la laajoon ñaata góor jigéen nga rayeegun, reyagoo kenn. Lu tax reyoo? Loo toléré wut kay rey ko mu dee. Naan dañ leen a war a daggatee, yow daggatee. Ah mais loo xam ne yow nee nga daggate moo ci war kay, yaa ngi ciy woote. Yow daggateel kenn.
D'accord.
Yow reyagoo kenn, daggate woo kenn. Ah Koñ bi nga dëkk ay góor jigéen a nga fa, nga leen di romb ñuy dem ak ñëw, waxoo leen tus, ba noppi ñëw ci télé bi naan toléré wu ma leen. Waxoo dëgg, da nga leen a toléré. Nañu waxante dëgg rek. Télé yii ñu koy invité muy seetaan, góor jigéen day toog animé ba noppi jóg dem, moom mu ñëw toog defub émission am dem. Te moo ko gën a xam ne kii doon animé ab góor jigéen la. Moom ci boppam xam na ko. Télé Sénégal yi am na góor jigéen, xam na ko.
Te waxu ko.
Waaw, da koo faale. Moom kenn def émission am dem rek parce que c'est tolérant. Waaw.
Mooy toléré nañ.
Ah oui, Sénégal fii mosuma gis ko daggate góor jigéen de.
Non, gisoo ko moom.
Nee na buñ ko toléré woon duñ dem Kaolack di fa sulli, dañoo dem Kaolack sulli fa góor jigéen. Kon waaye 1960 ba léegi benn cas boobu ngay jël ne Sénégal toléré wut góor jigéen, benn boobu.
Sulli taal moom.
Sulli taal benn yoon nga ko mës a dégg ak kaj li ci fekk Tuubaa ko su néew ne góor jigéen du dugg sunu dëkk, fekku ci keneen. Ñun góor jigéen duñ ko nangu ci àdduna, duñ ko nangu àllaaxira. Lislaam nanguwu ko, ngor nanguwu ko, diine nanguwu ko. Waaye nag bu ko kenn def gain politique, boo mereb état rek yenu ji góor jigéen, waa day xeex góor jigéen ñi nangam nangam. Te yow boo jullee di wóor na ma ne sax danañ weexal ab sëriñ ne ko ñaanal ñu góor jigéen ñi yàgg fi ndax ñuy mën a wax.
Ndax ñooy joxe xaalis.
Ah, ci la ñuy wax de.
Loolu de dëgg la.
Waaw.
Mais Cheikh Bara, xaalis bi ma wax nii moo tax fii laay jeexalee. Président Bassirou Diomaye Faye ñu ne dafa yoral xaalis King Fahd xaw ma, loolu dëgg la?
Waaw, waa King Fahd weddi nañ ko.
Gaa ñi nee nañ kiñ fal gu bees moo tax muy weddi. Kiñ fal gu bees.
Kiñ fal bu bees. Non, xam nga weddi moom dafa yombut. Ki wax man, ki wax moom bon, bu ma doon waa King Fahd sax du ma weddi. Madiambal Diagne lu mu wax du dëgg.
Madiambal. Kon ba ci voyage am bi du dëgg.
Madiambal lu mu wax du dëgg. Waaw, lu mu la wax du dëgg. Voyage am bu njëkk wee mu naan dañ maa arrêté woon, barke Sëñ Tuubaa kenn arrêté wu ko. Billaahi day fen.
Toll na ko noonu.
Billaahi day fen, day fen. Barke alxuraan. Lum la wax ci àdduna du dëgg.
Moom Madiambal.
Waaw. Lum la wax ci kaw suuf du dëgg. Kooku moom man maa la ko wax. Lu Madiambal wax suba ba ngoon day kàcc. Mooy nit ki ma xam ci histoire àdduna ki gën a ñeme ay fen ak gën a ñeme tappale. Madiambal Diagne lu mu wax du dëgg. Madiambal mooy toog ci Pam Ngagne Ndiaye ne ko waaw, keroog bi président demee Amérique ñu koy yuuxoo, man bind naa ci sama tweet ne waru leen a yuuxoo président. Yow kan moo yuuxu Diomaye? Nga xam ne maanaam daa dem ba moom li muy fen day mel ne sax da koo mujj gëm daal. Yow fan lañ yuuxoo Diomaye ba nga naan bañ koy yuuxoo wax naa leen.